Kii le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal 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 amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Jërë ngeen jëf mbokku internet, mbokku téléspectateur yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ngeen jàkkaarloo nag bokk na ci champion Kajoor yi diggante Tivaouane ak Thiès, muy Mbissane 2. Yaakaar naa ne boobu ba léegi nag mu ngi nekk ci ay dynamique de victoire. Ñu gis ni saison daaw su ma jumul bëri na 3 combats, 3 victoires. Tey nag mu ñëw Lutte TV seet si ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière bi, waaye waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci làmb. Combat bi war a am suba, war a dox ci diggante Gris 2 ak Doomu Dangu. Lan moo ci jàngatam? Mbissane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Voilà, Lamine, maa ngi lay fay di wax bisimilah, onze billah, alhamdulilah, ina waal yàlla. Maa ngi sant yàlla bu baax, julli si yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal suma ndijaay Yoro Diouf, yàlla na suuf oyof ci kawam, di ñaanal suma xarit Baye Gala Seck, suñu borom jégal ko, di sant waa Tiwaan bi mu jóge yëpp, xam nga, rawatina kër ma yi, maa ngi leen siyaare bu baax a baax, di sant suma waa dëkk, waa Njaxate Gor moom, di sant bu baax a baax a baax waa diaspora bi, di ko teg ci sama loxo grand, suma grand Mor Jaxate, maa ngi koy béggee bu baax a baax, grand Khalifa Cissé, xam nga, Bas Diop, Abdallah Dame Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax.
Loolu am na solo. Nga fàttali ñu palmarès bi rek, instant bi combat bi mu toll ci ñaata?
Instant bi def naa 13 combats, mais 5 combats laa bëri Dakar quoi.
13 combats, ñaata victoire?
10 victoires, 2 défaites, benn match nul waaw.
5 combats yi nga bëri Dakar yëpp donc ko daan wala am na boo ci perdre?
Non, 5 combats yëpp dama ko daan. 5 combats yëpp dama ko gagné waaw.
Kan ak kan nga fi daan?
Zeus bu écurie Fass laa daan. Air Afrique, Boy Jaxaaw, Yaxe Bambilor ak Sita Paul waaw.
Sa combat ak Yax yi moo amoon problème bu.
Waaw, combat boobu mooy loolu. Waaw, ba léegi rek comme ni mu demee woon rek. Waaw, ñun la yàlla jox ndam quoi.
Moom dafa waxoon day def recours, deful woon recours, est-ce que bañ ne combat bi dañ ko def sans verdict?
Non, combat boobu ñun lañ jox ndam. Waaw, ñun lañ jox ndam waaw.
Recours amu ci.
Non, yëguma ko quoi.
Bëre fii 5 combats, 5 victoire, ba léegi bëreegoo spécial, lan moo waral loolu?
Ah, bëri naa combat spécial Zambala Boy Faye bi maa bëri spécial maag Boy Jaxaw. Waaw, mais nag comme li ñuy wax toujours rek, ñun moom dañoo xaw a sori làmb, Tiwaan lañ dëkk. Xam nga, ay preuve rek la ñu war a mën a def pour làmb xam ñu carrément. Pour làmb xam ñu nag dañoo war a jox suñu ay morom ñu bëre ak ñoom, te jot na. Fa ñuy bàyyeekoo dafa sori, te saa yu ñu jug rek dañuy déplacer ay mbooloo la ñuy déplacer pour ñëw fii. Jot na tamit làmb jox ñu suñu ay adversaire ñu bëre ak ñoom.
Ñan ñooy say adversaire?
Ah, Jokkel na ma may chance, général bu Fass na ma may chance, Coly Faye numéro 2 tamit, xam nga, ñoom ñëpp ay combat la. Parce que tamit Lamine, ay tout tànk lañ, waaye yàlla xam na ni dañuy déplacer ay nit chaque instant ñuy jigee Tiwaan di ñëw fii, te saa yu ñu ñëw rek, xam nga, dañuy mobiliser lu doy war, te ñu ngi def ay preuve di am ndam. Kon jot na tamit gars yi may ñu chance ñu wane suñu bopp.
Pour yow, ñan ñooy sa génération ci làmb?
Waaw, sama génération ci làmb, ay Diop 2 ñooy sama génération, Pokola, ñooñu ñooy sama génération.
Bëre ñooñu moo la gën a wala ñu may la chance?
Non, bëre ñooñu ñoo ma gënal, mais làmb léegi ak waaw, bëre samay morom moo ma gënal, mais làmb léegi ak ni muy doxee, gars yi koo ci laaj, surtout maag ñun zone bi ñu dëkkee, daan naan xawma ko la ñuy wax. Buñ bëggut a bëre ak yow moom duñ bëre ak yow. Waaw, mais kuñ ci am rek dañuy bëre incha allah. Diop 2, Pokola, ñoom ñëpp kuñ ci am dañuy bëre.
Nga laaj garaaw nañ de.
Waaw, noonu la làmb, ñun ay xale lañ, dañoo war a def ay preuve. Waaw, te tamit xam nga gox bi ñuy bàyyeekoo dañoo yaakaar, dañoo am si ñun yaakaar. Kon yàlla na yàlla suñu borom moo tere incha allah.
Pokola ñi nga dégg ko kiiwam bëri tam jàmbaar gi mu wane xeex beeg.
Waaw, loolu la ñuy bëgg sax ñun chaque instant. Bu ma sañoon tey damay bëre ak mbër moo xam jàmbaar la, xam nga, koo xam def na ay preuve, nga xam su ma ko daanee damay war dem foo xam tey fi ma gars yi séntu la daal.
Da nga gis ay faayam wala nga xam ne la nekk làmb boo xamante ne dina tax gars yi gën la xam mu nekk làmb ci.
Waaw, dama gis ne ndaanaan la quoi, day joxe làmbam, day joxe ba mu jeex, te ñun tamit ay jàmbaar lañ. Gox bi ñuy bàyyeekoo dañoo am si ñun yaakaar. Kon jot na làmb jox ñu ay adversaires yoo xam tey dañuy jàmbaaroo ak ñoom daal.
Diop de nag, lan nga namm ci moom?
Non, kooku moom bu ñu bëree ma daan ko. Kooku moom bu ñu bëree du yàgg. Non, kooku yow mën naa daan gars yi ko nandagul rek, te ñi ñu koy jox tamit moo leen ëpp doole.
Maa xeeboo ko ak taxawaay bi rek.
Non, du xeeb sax, mais ñi ñu ko jox moo leen ëpp doole.
Yow ëpp la doole.
Non, kooku mënu maa ëpp doole xëy.
Am na doole de.
Non, amul doole.
Amul doole.
Am na doole si ñi muy bëreel, parce que tamit yoonu làmbam dafa yomb quoi, gars yi moom.
Amul doole par rapport ak yow.
Non, mënut a am doole sama kanam, loolu mënul nekk. Waaw.
Bëre ba nag.
Bëre bi muy bëre dafa yomb, jàpp ngeen mu zongale rek, ñi ëpp doole rek la koy jaay. Waaw, ñi muy bëreel ñëpp moo leen ëpp doole.
Est-ce que seetaan nga ay combat Diop 2 yëpp?
Seetaan naa ko bu baax a baax a baax. Seetaan naa ko bu baax. Diop 2 ak Bib Diop yëpp, li ñuy bëre dafa yomb, ñi daan ñëpp ñoo leen ëpp doole. Waaw.
Ya jëlee na daan mu jël, ñu jël si ko mu daan.
Waaw, non, boo xool par rapport ak adversaire yi muy bëreel, moo leen sut ta ëpp tamit moo leen ëpp doole. Comme li ma wax sànq rek, dañ koy jox adversaire yi nga xam day jàpp di noggatu. Làmb nag moom loolu la tëbal tëbal tëbal, dina am foo xam boo fa eggee moom, waaw, di nga daj ci dàllinkoor yi de. Waaw, force la, mënul ñàkk. Waaw.
Te jot na ñoom ñu dal ci dàllinkoor yi.
Non, jot na, yàggatul dara Lamine, ñoo ñëpp dañuy laale incha Allah, waaw.
Ok, loolu am na solo. Wax yaakaar naa ne wax na ay adversaire am, te comme ni ñu koy waxee rek, mbër bu waxee ay adversaire am yomb utal combat. Ren benn yoon nga bëreegun wala ñaari yoon?
Ren bëri naa deux combats.
Bëri nga deux combats ci saison bi.
Waaw.
Te ba nga da nga bëgg a tëj sa saison.
Waaw, bëgg na ma am adversaire bu baax, adversaire boo xam si moom gars yi ñëpp dañ naan xam nga kii adversaire la, parce que tamit neexul ba neexul, mais jot nañu jox ma samay adversaire. Dama bëgg a bëre samay naataango, wane sama bopp carrément.
Grand combat wala lu am jël.
Waaw, non, instant bi moom ñu ngi ci ginnaaw Mor rek, lu mu wax noonu la. Waaw.
Ban journée nga bëgg a bëre?
Non, maa ngi ci ginnaaw Mor ak sama père Max, mooy sama ménagère. Xam nga lépp lu ñu wax rek noonu la quoi.
Ok, loolu am na solo. Ñu jëm ci benn combat suba, diggante Gris 2 ak Doomu Dangu. Ban jàngat nga ma defal ci combat boobu?
Waaw, Gris 2 Doomu Dangu, loolu combat la, mais ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da nga am avantage quoi. Bu dee côté jàppante bi, Gris 2 laa jox avantage. Bu dee côté bagarre bi tamit, Doomu Dangu laa jox avantage, parce que am na coup boo xam moom ñaare mbër bu mu dal rek, xam nga kaawa da lay yomb quoi. Waaw, mais làmb bu neex lay doon.
Mais jàppante bi nga ni doom Gris 2 moo ëpp avantage, dafa dàq bëre, dafa ëpp doole wala?
Waaw, bu ñoom ñaar li ñu waneegul ci bëre, man Gris 2 laa gën a kii ci côté bëre quoi, ak par rapport ak poids bi mu yor. Waaw, neexut a manœuvrer quoi.
Dóor boobu Doomu Dangu di dóor tamit, am na ñoo xamante ni ci biir jàppante la leen ko dóor la Gris 2 war a def pour éviter ko.
Waaw, bëre la rek, xam nga bëre moom ñaari mbër buñ jàppante lu ne mën naa am ci biir quoi. Waaw, ñoom ñaar daal combat bu neex la.
Kan mooy favori?
Man Gris 2 mooy sama favori de. Gris 2 mooy favori ci man.
Diggante Pape Ndoye ak Thiat Daouda Fall, loolu tamit samedi la.
Waaw, ñooñu nag foofu man foofu laay teg sama bët quoi.
Ci ñaar ñooñu.
Waaw, bu dee Pape Ndoye moom, wax dëgg Yàlla dafa am lu ñu lebal loo xam te dañ ko war a fayewu.
Waaw, yéen waa Thiès.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, te nag xam nga bor moom ku ñu ko lebal rek da ngay fay, incha Allah rabbi. Combat bu neex la, combat xale la. Waaw.
Lan ngay séntu ci combat boobu?
Xeex bu saf sàpp. Waaw, bu ñu warul kay dinañ xeex xeex bu saf sàpp. Bëre ba wur te bari quoi, ñoom ñaar.
Lu tax bëre bu warul bëre te ñoom ñaar ñëpp ñu ay bërekat?
Non, par rapport ak maam ni ñu xas-xas loolu foofu laa waxee quoi. Ni ñu xas-xas loolu ñoom ñaar moom, bu arbitre soufflé, bu ko ne daggee jéngi rek, combat bi dina neex.
Kon mbër bu xas-xas loo jour yi dafa war a dëggal boppam xeex.
Waaw, mooy yoon. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, te ku ci nekk tamit yaa ngi sa yoon quoi. Ñoom ñaar ñëpp bu kenn warul daal moom, incha Allah rabbi di nga gis combat bu neex.
Parfois est-ce que war du ci baax ñu xaar la ci xeex nga ñëw bëre?
Waaw, xanaa loolu Thiatou Daouda Fall moo koy def. Waaw, parce que man bu may xool dama naan moo gën a bëtt bëre quoi. Waaw, parce que lu mu am ci ngemb rek moom day jaar ci flanc yi.
Kon moom bëre nga koy digal.
Waaw, moom xeex bi wërut a bëri ci moom quoi. Pape Ndoye moom kenn mënu ko tee xeex, loolu laa gis, waaw.
Lan nga gis? Beneen combat bi ci suba ga ba léegi rek Fass Guédiawaye la, Lac Rose Jackson.
Waaw, Birima de moom ay mbiram neexul, moom jàmbaar la quoi. Lac Rose non, ay affaire am yombul. Lac Rose nag wax dëgg Yàlla moom tamit xam nga dafa yàgg a wane jàmbaar, mais nag mu ngi confirmer parce que dafa jóge ci combat yoo xam si ñëpp dañ ne woon da koy ñàkk, mais combat yëpp daf cee wane jom, fulla, fayda ba ni mu terminé. Waaw, mu nekk combat bi neex, mais Birima mooy favori. Waaw, mooy favori, waaw.
Moo ëpp doole.
Waaw, moo ëpp doole moom.
Moo dàq bëre.
Non, bëri bi 50-50 lay doon de. Xeex bi Birima. Waaw.
Fit.
Fit non, Lac Rose.
Waa Thiès seen mbëri temps yi dañuy daanu rek de, da ngeen entraîné tul, yow kese laa gis nga fay daan.
Waa Thiès ñu ngi entraîné mbër yi, xam nga làmb moom ay période la rek, xam nga Di santaat bu baax a baax 100% Tivaouane bi, di leen bége bu baax. Sunu frère dafa amoon combat, moom combat bi dafa avorté mook ordinateur muy mbul. Xam nga mooy sunu champion, wax dëgg Yàlla, di sunu grand frère. Di encouragé waat mbër yi fa nekk yëpp. Waaw, mbër yi nekk zone Tivaouane bi yëpp maa leen encouragé, ak waa région de Thiès bi surtout. Xam nga affaire yi moom noonu la quoi, ku aay wal sa moome la, mais nag wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ñoo fa nekk. Te roi des arènes dafa yàgg dugg région de Thiès, te gëm nañ ni incha Allahu rabbi dañ koy amaat. Incha Allahu rabbi.
Ku ko fay dugal?
Mbisaan a ngi ni toog, général bi waaw.
Mbëru Jamaïque.
Waaw, mbëru Jamaïque, mbëru Mor Jaxate, mbëru diaspora bi, noonu la demee nag.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan, di bëggewaat ñëpp, di siyaare ñëpp, xam nga, di la nuyu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yow tamit ci disponibilité bi, xam nga lii tamit dafa rafet, donte nag xam nga ay ndaw lañ, defaguñ dara ci làmb, mais ñu ngi góorgóorlu. Di bëgge bu baax suma grand Mor Jaxate, aw ma fayam, maa ngi koy bëgge bu baax. Lamine kooku dafa am loo xam tey dafa am yéene boo xam daf ko am ci man, parce que dafa fekk fi dara nekkul mu bëgg faa def dara, Yàlla na doon dara. Di santaat bu baax a baax a baax grand Khalifa Cissé borom États-Unis, Bas Diop borom États-Unis, Dame Faye bu France, Abdallah bu France, ñoom Alsane Diagne, Mbacke Diagne, Ablaye Diagne, grand Serigne Sëñ Matar bu Kër Ndiobo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di sant waa diaspora bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga, di santaat waa Tiwaawan, waa Njaxate Góor moom, kër Baaba Alima, kër Bakar, kër Ndioba, waa Tiwaawan bi yëpp maa leen sant. Xam nga, di sant bu baax 100% Tiwaawan bi, di sant suma génération bi ak suma staff bi yëpp, ñoom Sora Sora Diallo bu Mbisaan, maa ngi koy bëggee bu baax ak seen waa famille. Di bëggee Pape Sey, Ibra Ndom, xam nga, ak suma génération bi, ñoom Youssou, gaa yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waa seew yi, xam nga, waa Touba yi, ñoom ñëpp, képp kuy bëggee Mbisaan rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Waa di amaan mbégte ak contentement ci gaa yëpp.
Jërëjëf.
Yeah, ok.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko, man buuxanteewu ma. Wallaay duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat, bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.